Wattu leen an yi jële ci man isnatayni yaar, wasnatayni ak yeneen yaar, wa waaxidatan ak benn. Ala yëgal laa yaxaafanna bu ragal ahadun kenn minkum ci yéen illa zambahu ndare bàkkaaram, wala yarjuwanna te bu mu yaakaar illa rabbahu ndare boroomam, wala yastaxi te bu rus, man na itam wala yastaxyi ahadun kenn minkum ci yéen ida lam ya'lam ndéem xamut an yataallama mu xamlu, wala yastaxi te bu rus ba tey wala yastaxyi bu la soobee ahadun kenn minkum ci yéen in su ila ndéem laajeef na ko wa huwa te moom laa ya'lamu du xam, bu mu rus an yaqula ci mu wax ne laa a'lamu déet may xam, maanaam xawma. Wa a'lamu te na ngeen xam ne anna sabra naka muñ minal umuri ci mbir yi bi manzilati ra'si mi ngi nekk ci wàccukaayu bopp minal jasadi ci yaram. Fa ida faaraq ndem teqalikoo naag ar ra'su bopp ba al jasada yaram wa fasada yàqu al jasadu yaram wa. Wa ida faaraq ndem teqalikoo naag as sabru muñ al umura mbir ya fasadat kon yàqu al umuru mbir ya. Mu ne al imaamu Ali nee na woon nit ñi dégg leen te ngeen jàpp bu baax juróom yi nga xam ne moom laa leen di wax. Jàpp leen yaar teg ci yaar teg ci benn mu juróom, ma wax leen ko ngeen jàpp ko bu baax a baax. Na ngeen fexe ba kenn ci yéen bu mu ragal leen lu may bakkaaru boppam. Nit ku ne jàdd ga muy jàdd di def bakkaar rek moom la war a ragal, xam ne luy ngaañ ca loolu lay bàyyi ko. Bu kenn ci yéen tam di yaakaar kenn ku may Yàlla boroomam. Ab jaam na fexe ba du ragal lu may bàkkaaram, waaye nag na fexe ba du yaakaar ku may Yàlla boroomam. Ñaara ngoog mu teg ca kum doon ci yéen bu mu rusa laaj lu mu xamut, lu mu xamul rek bu mu ko rusa laaj. Te it kum doon ci yéen buñ ko laajee loo xam ne xamu ko bu mu rusa wax ne xamuma ko. Kon yeneen yaara ngoog fekk yaar yu njëkk yi muy ñeent, bu ko juróomeel nag mooy muñ ci boppam la ne. Ni mel ci mboolem mbir yi mi ngi mel rek ni bopp mel ci aw yaram, maanaam jëm mënta dund te bopp ba nekku ca. Muñ ba tey mu ne noonu la mel ci mboolem mbir yi. Nit nga xamee ne bopp bu tàggoog jëmm, jëmm ja dee yàqu, ba tey muñ noonu la mel ci mboolem mbir yi. Lépp mbir moo xam ne muñoo ca rek du sotti. Tawakkuluhu mu ñëw ci ak wakkiirloom. Wa min axlaaqihi bokk na ci ay jikkoom xafidahullahu yal na ko Yàlla doole wattu, at tawakkulu wakkiirlu. Fa innahu naka li mbir moo di ma tasababa mësta sabablu xattu mukk fi amri dunya ci mbirum àdduna, wala amara te mësta digal muriidan ab taalibe laxoo ñeel ko bi daalika ci loolee li quwwati yaqinihi ngir kàttanuk wóoloom ga wa husni i'tiqaadihi ak rafetuk pas-pasam fillaahi ci Yàlla. Wala sa'ala te mësta laaj ahadan kenn aajatan aaju abadan mukk li tikaalihi ngir wakkirloom ga alallahi ci Yàlla taala. Qaala Zunnuun al misriyu radiyallahu anhu at tawakkulu wakkirlu tarku tadbiri nafsi mooy bàyyee jéem a doxal mbirum boppam, wal inqilaahu ak rekkiku minal xawli ci pexe wal quwwati ak kàttan, bi an laa yaraa ci mu bañ a gis li ahadin ñeel kenn xeylatan pexe wala quwwatan du caageenu kàttan illa billahi dara ci Yàlla. Bokk na ci jikkooy sëriñ bi wakkirlu ci Yàlla boroomam. Moom wakkirlu woon ci Yàlla daanaka mëneesu ko caa jege. Amul menn mbirum àdduna moo xam ne dana ca sabablu mbaa muy wax kenn naa ko Doxal ma ci, sabablul ma ci, ndax rek doyloo Yàlla. Mbirum àdduna mu ne lu ko ci Yàlla defal mu xam ne moo gën ca moom, du ca geesu kenn mbaa lenn lu may Yàlla rek. Ku ñu wax Dunnuun al Misri yi nee na woon dëgg-dëgg wakiirlu mooy nga bañ a jéem a doxal sa mbiri bopp, jàpp ne amoo dara ci pexe, amoo dara ci kàttan, Yàlla rek am pexe, Yàlla rek am kàttan, nga bàyyi Yàlla nag mu lay fexe la ko defal. Wa qaala Abu Bakrin Daqaaq: at tawakkulu wakiirlu raddul xayshi mooy delloo dund ba ilaa yawmin ba ci ab bis waahid bu di benn, wa isqaatu hammi gadin ak rotal yittey ëllëg. Mu ne ku ñu wax Abu Bakr ad Daqaaq daan wax ne dëgg-dëgg wakiirlu mooy doo fàggu lu weesu tey ji nga nekk, ëllëg moom sa yoon nekku ca, doo ko bàyyi xel, danga koy bàyyi Yàlla. Su mënta ñàkk daal toppatoo yittey tey tey ji nga toll doy na sëkk sëkk, waaye bu ci boole nag laafaale ci yittey ëllëg, ëllëg bàyyi ko Yàlla, te tey ji moom séentu Yàlla jagalal la ko rek. Qaala Daawudu alayhi salaam libnihi ñeel doomam Suleymaan: yaa bunayya yow sama ndoom, innama yustadallu naka def na tegtaloo ala taqwa rajuli ci ragal Yàlla ak waaja bi salaasin ci yett. Xusni tawakkuli mooy rafetu wakiilu, rafetu wakiirlu fii maa ci la nga xam ne la meenal amu ko, wa xusni rida ak rafetu gërëm fii maa ci la nga xam ne xadd naa la am na ko ba noppi, wa xusni sabri ak rafetu muñ fii maa ci la nga xam ne xadd faata raw na. Daawud alayhi salaam waxoon na doom ji Suleymaan ne ko: sama ndoom, li ñuy xàmmee ni nit ki ragal na Yàlla day mooy yett yii: lu mu amut jàpp ne Yàlla képp képp moo ko ko mën a jox, lam am itam mu jàpp ne Yàlla rek ko ko jox, gërëm Yàlla xolam sedd ci loolee mu ko jox. Ñetteel ba nag mooy lépp lu ko xas raw mu muñ muñ bu rafet, jàpp ne daa gënutoon ci moom, nde kon du ko raw, Yàlla dana ko ko jox, waaye kon daa gënul ci moom. Wa yuxkaa def ni nettali an Abi Mutihin al Balxi annahu qaala li Xaatimin al Asam rahimahumallah: balaxani jotoon na ma ne annaka naka yow tujaawisu da ngay jéggi al mafaawisa manding ya bi tawakkuli ci wakiirlu bi xëyri zaadin ci ludul yóbbal. Xaala mu ne ko: bal li fi nekk kay ujaawisuha danaa leen jéggee bi saadi ci ab yóbbal. Xaala mu ne ko: wama zaaduka luy sab yóbbal? Xaala mu ne ko: zaadi sama yóbbal fiihaa ca manding yooyee arbaxatu ashyaa yent yëf la. Xaala mu ne ko: wama hiya ana luy ñoom? Xaala mu ne ko: araada naa gis adduniya àdduna bi xadaafiriha ci mbooleem, maanaam ci lépp léppam, mamlakatan muy ak moomeel, maanaam muy ak nguur rek, lillahi ñeel Yàlla. Wa araada naa gis alxalqa mbindeef yi xalqahoo ñi ay mbindeefam. Wa araada may gis al asbaaba sabab ya wal arzaax ak wërsëg ya kullaha mboole seen bi yadillaahi muy nekk ci loxol Yàlla. Wa araada may gis qada Allahi atte bi Yàlla naafidan muy aji wéy fi jamihi xalqi ci mboole mbindeefam yi. Qaala Abu Mutiin ñeex ma amul moroom azzaadu yóbbal ba zaadu ko te mooy sa yóbbal boobu yaa Xaatimu yow Xaatim. Wa innaka naka yow la tujaawis da nga jéggee bihaa ci yent yooyu mafaawisal axirati mandi ngi alaxira, fa kayfa mafaawisu dunya naka la mandi ngi àdduna. Mu ne nettali nañu ne ku ñuy wax Abu Mutiya Daa waxoon Xaatim al Asam ne ko dégg naa ne dangay aw ci àll yu àll yee àlle te doo yoraale ak yóbbal. Mu ne ko demewul noonu de, yóbbal dëgg-dëgg laa yore. Mu ne ko luy sa yóbbal? Mu ne ko yent yëf yi mooy sama yóbbal. Mu ne ko yan la? Mu ne ko daay jàpp ne àdduna ci boppam lépp lépp gennuk moomeel la, te it ca dëgg-dëgg moom la, moomeeluk Yàlla. Mel ni rek benn pays la rek, mbaa nga ne benn dëkk, mbaa benn gox boo xam ne benn buur a ko yilif, benn ngoog. Ma jàpp ne itam mboolem mbindeef yëpp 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 mbindeef Yàlla lañu, te it noonu la demee. Ma teg ci jàpp ne itam wërsëg wu ne ak fa ñuy jaar ba am ko lépp rek mu ngi ci loxo Yàlla, muy ñett. Ñeenteel ba nag ma jàpp ne lu Yàlla xës dogal ci mbir mu ne ak ci mbindeef mu ne, loolu rek moo cay wéy, dara du ko toppal. Abu Muti ne ko yow day sa yóbbal boobu amul moroom, jëlale naa àdduna waaye alaaxira sax ku yor sa yóbbal bii jaar ca ak jàmm mucc àgg ca kërug teraanga ga. Boo xoolee ci suuf, walam yakun assamma wa innama luqiba bi dalika li anna imra'atan atathu yawman tasalu an mas'ala fattafaqa an xaraja minha riix fa xajilat fatadahara xaatimun bi adami samaa'i xatta yadhaba ma biha. Qaala ba'dul xukamaa'i sifatu awliyaa illahi, melaw xej Yàlla yi, salaasu xisaalin, yetti jikko la. Al siqatu mooy dëgërloo billahi ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir, wal faqru ak aajowoo ilallahi jëm ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir, war rujoo ak dellu ilallahi jëm ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir. Am na ku xama xam xikam ku wax ne nit Yàlla yi yetti mbir yi rek mooy seen mbir, mooy mbir mu ne Yàlla rek rek lañ ci yank, Yàlla rek lañ ci dëgërloo. Ñaareel ba, mbir mu nekk dañuy jàpp ne xamuñ ca dara, mënuñ ca dara, Yàllaa xam, Yàllaa man, ñu aajowoo ca nag pexem Yàlla ak kàttanu Yàlla. Ñetteel ba nag mooy mbir mu nekk mu réyoo mu tuuti ci Yàlla rek lañ cee dellu, duñ ca dellu ci keneen ba leneen. Wa bukkira tuddeef na ne anna Luqmaan alxakim lamma xadaratu bam ko teewalee alwafaatu faatu ga, xaala waxoon na libnihi ñeel doomam ja, yaa bunayya yo samas ndoom, kasiran lu bari, maa lu jéggi dayo ci bari, aw saytu ko dénk naa la ila haadihi algaayati ba ci bile dayo, wa inni te naka man la muusiika aji dénk laa la al aana léegi bi sitti xisaalin juróom benn jikko, fiihaa yu nekk na ci ñoom ulumul awwalina xam-xami way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña. Awwaluha aj jëkk seen mooy laa tashxal bul soxlaal nafsaka sa bopp bi dunyaa ci àdduna illaa bi qadri ma dara ci kem li nga xam ne baqee des na min umrika ci sa dund. Wa taani ñaareel bi mooy on buddi jaamul rabbaka sa boroom bi qadri xawaa ijika ci kem say soxla ilayhi jëm ci moom. Wa taalisu ñetteel bi mooy i'mal jëfal lil aaxiri ñeel bis bu mujj ba, lil aaxiri bi qadri ma ci kem la nga xam ne turiidu da nga namm al muqaama sax ga fiihaa jëm teg nag moo tax mu mel ne dafa doonoon i'mal lil aaxirati bi qadri ma turiidu al muqaama sax ga fiihaa ca moom, al muqaama bi dammil miimi. Daa mel saye boo wax rek wa taalisu mooy i'mal lil aaxirati bi qadri ma turiidu al muqaama fiihaa.
War raabixu ñeenteel bi li yekkun na nekk suxlu ko sa soxla fii fikkaaki raqabatika ci xob bi sa baat, mel ni yooyu sa baat mi na naari ci sawara, maalam tazhar li feek feeñut la ka ñeel la an najaatu mucc ga min xaa ca sawara wa. Wal xaamis juróomeel bi li yekkun na nekk jur atuga sak ñeme xalal maasi ci moy yi bi qadri sabrika ci kem sag muñ xalaa xadaabillahi ci mbugalu Yàlla ga. Wa saadisu ida aratta boo bëggee an taasiya nga mooy allah Yàlla fatlub sàkkul makaanan barab laa yaraak ba du la gis allahu Yàlla wa malaikatuhu ak i malaakaam. Mu ne neen Luqmaan mi Yàlla mayoon xam-xamu xikam lool lool ba muy bëgg a faatu, mooy ba mu tolloo ci di génn ci àdduna, daa wax doom ji ne ko sama doom booba tey maa ngi lay dénk rek, tey nag moom jàppal juróom benn yi nga xam ne moom laa la bëgg a dénk te ëmb na mboolem xam-xam yu njëkk ña ak ñu mujj ña. Bi ci njëkk mooy àdduna si nga nekk bul ko fàggu lu ëpp li nga fi war a nekk moom àdduna. Ñaar bi mooy nag Yàlla sa borom mii moom sa lépp moo ko yor, kon nag ku yor sa lépp nga war ko jox sa lépp, kon dee ko jaamu te loo ko jaamu xeeb ko. Ñi nga xamee ne rek moom ngay amee aajo jëm ci moom te moom rek moo mën a faj sa aajo, kon foo toll dee ko jaamu. Ñetteel bi mooy alaaxira jee nga xam ne ci nga jëm te boo xasee sanc doo toxu mukk mukk, loo ko fàggul rek xeeb ko te xam ne doyut. Ñeenteel mooy li feek àggoo ëllëg bu mucc ci sawara, sag dem sawara bu jàpp ne wéy na, li feek mucc goo ci sawara rek bul naagu ne mucc nga ca, del jéem di fexe lu la ca musal faaw faaw. Juróomeel mooy ni nga ragale mbugalum Yàlla sa yeboo ragale ni ak mooy, ndax mooy mu yóbboo ci mbugal googee. Mbugalu Yàlla, Yàlla rek a xam na mu diiseeg na mu mettee. Ku xam ci Yàlla dara, xam dara ci mbugalam, doo ñeme mbugal ga. Mu ne ko nag na ngay ragale mbugalam googee, saye boo ragale na xeetu mooy Yàlla, ndax mooy rek mooy lu yóbboo ci mbugal googee. Kon soo ñemee mooy Yàlla rek xamal ne kon dangaa ñeme sawara, dangaa ñeme mbugalu Yàlla, ndax mooy gi nga ñeme ba di ko def mooy yóbboo ci mbugal googee. Juróom-benneel mooy sa xel nekkee ci mooy Yàlla, neel naa dem seeti barab boo xam ne su ma fay def mooy gi Yàlla du ma gis, malaaka yi du ma gis. Yàlla moom saa yu nekk mi ngi ne jàkk ab jaamam, te it am na malaaka yu ma ko booleel yoo xam ne ñu ngi bind ay jëfam. Mu ne ko nag su sa xel nekkee ci mooy Yàlla, ngay wax ne naa seeti barab boo xam ne daal su ma fay mooy Yàlla, Yàlla du ma gis, malaakaam yi duñ ma gis. Su boobaa kon mën naa am mooy Yàlla ga lu yàgg-yàgg doo ko def. Qaala Ibrahimu bun Adham radiyallahu anhu, sa'altu laajoon naa ba'da ruhbaani lenn ci làbbe yi, min ayna ta'kulu, ana fooy jële li ngay lekk. Qaala mu ne ma laysa haadal ilmu, déet bi xam-xam xindi muy nekk fi man, walakin waaye isal laajal rabbaka sa boroom, min ayna yut'imu nii, ana fu may leele. Ibrahim ibnu Adham ku yéem woon la ci ragal Yàlla ak wan gannaaw lu bokkute Yàlla ak mbaax. Moom nag mas naa laaj neen ab làbbe ni ko waaye yow mii fooy jële li ngay lekk? Làbbe dañoo baaxoo woon a maw rek ci mun am pax wala mu xunti Nekk ci benn barab di jaamu rek guddeeg bëccëg. Ibrahim laaj nag labbe boobu ne ko waaw, foo jële looy lekk? Mu ne ko loolu dooma ko laaj, Yàlla kay ngay laaj ba xam li may jox ma di ko xéewloo ana fu mu koy jëlee moom Yàlla. Yàlla ngay laaj fu muy jëlee li may jox ma di ko xéewloo. Wala xajabu yéemu ga mim man mu ngi nekk ci boo xam ne yaddaa yi day woote alxaq la xel wax woote moom jarra ba nattu na 30 fanweer aw 40 wala 40 aw 50 wala 50 sanatan ci at lay lañ ci guddi wa naxaaran ak ci bëccëg walam yafut te rewu ko xadaauhu añam ba wala xashaauhu du caageenu reeram ba. Ama yekk fii ndax du ko doy haadihi tajribatu gi le nattu haadihi tajribatu in lam yajid ndem amut alxilma xamuk zahir wal maarifata ak xamuk Yàlla. Naxoodu wala nu muslu billahi ci Yàlla minal jahli ci réer addaa imi bi aji sax wal xirsi ak xir alhaimi bi aji gëlëm xir bopp ku teg një. Mu ne li yéeme mooy da nga gis nit koo xam ne dund na 30 at mbaa 40 mbaa 50 te mësu fee ñàkk lum añe mbaa lum reere. Kooku nag nee na li yéeme mooy nu muy ñaaw njort ci Yàlla bay jàpp ne li muy séenu ci kanamam ci dund mën na caa laatu, mën na caa daa mel ne lekk naan fatu moom lu nit ñàkk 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 di ko am. Kon koo xam ne dund na diir bu yàgg yàgg mësta ñàkk lu mu sol, mësta ñàkk lu mu lekk mbaa lu mu naan, mën naa rafet njort ci Yàlla ne ko doon taxawu ci la jàll ba léegi dana ko taxawu ci li ñëw ci kanam ak lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam ci Yàlla boroomam. Mu ne nag